Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, nuyu nañu leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay, di ziar kilifa diine yi. Nuyoo boobu la ñu koy teg suñu loxo sëriñ, suñu loxo maam, muy sëriñ Baye Assane Seck Seck moo ñu koy ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Waaye di ziar bu baax chef de village bu Thiénaba di sëriñ Alassane Ñaana Seck, di ziar monsieur le maire Talla Diagne ak képp kuy kilifa rek bi yeewoo fii ci Thiénaba. Su ngeen gisee la tey fi ñu leen nuyoowee lat, ngeen xam ne waa mbooloo ànd sàkku xam-xam jug nañu lat ngir yëgal leen programme bi nga xamee lat dañu koy amal chaque année, ba ren nekk li nga xam ne mooy troisième édition bi, muy conférence boo xamee soxna yi ñoom ñoo ko organiser lat ngir gën a mën a gën a xamle li nga xam ne moo di diine yi. Macha Allah, bis boobu lat ñu fas yéene ko amal le 16 mars 2024 fii ci Thiénaba Seck, ci buntu kër Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck bi nekk fii ci tali bi. Foofu lañ ko fas yéene amalee. Léegi lat kàddu bi bu njëkk bi dina dem ci ki nga xam ne mooy oustaz Mamor Meng. Su ko defee la dina wax programme bis bi naka lay tëddee. Kàddu bi ci topp la dina dem ci Serigne Pathé Seck, moom mi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu organisation bi, dina wax organisation bi naka lay tëddee it. Waaye soxna yi jox nañ seen kàddu ki nga xam ne mooy soxna Ndeye Maguette Guèye mi nga xam ne mooy trésorier wu mbooloo ànd sàkku xam-xam. Moom lañu dénk seen kàddu ngir mu mën a woote woote bu yaatu jëmale ko ci dëkk bi ak soxna yi, macha Allah. Kon kàddu yi rek day dem ci oustaz Mamor Meng, moom mi nga xam ne moom moo ñu fas yéene wax programme bi naka lay tëddee.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Mami Diallo, yàlla na Yàlla dëgëral leen ci liggéey bu set bu nosewu bi ngeen def, yéen waa Thiénaba TV, ci Thiénaba ak li ci aju. Waaye nuyoo boobu ñu ubbee, dañ ci jiital sunu kilifa, muy sunu baay di Sëriñ Assane Seck mi nga xam ni mooy xalif généralu Thiénaba ak li ci aju. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu imaamu ratib di imaam Sëriñ Cheikh Amadou Seck ak mboolem ay imma yi nga xam ni ñi ngi taxawu liggéey bi ci mboolem masajid yi nga xam ñoom ñi ci biir dëkk bi. Di nuyu di ziyaara chef de village Sëriñ Alassane Niane Seck, ñi ngi koy nuyu di ko ziyaara. Waaye di nuyu mboolem chef de quartier yi, waaye jël nuyoo chef de quartier yi di ci jiital chef de quartier ki nga xam ni fi la liggéey bi di amee, ca mooy Serigne Cheikhou Tambidou mi nga xam ne moom mooy chef de quartier Maam Daour Diop. Ñi ngi koy nuyu di ko ziyaare, di nuyu mboolem autorité administrative yi, monsieur le sous-préfet de Thiénaba di monsieur Babacar Wade ak monsieur le maire de la commune El Hadj Talla Diagne. Waaye di nuyu bu baax, di ziyaara mboolem mbooloo ànd sakku xam-xam, xam ne ki ne ci bopp ba mooy soxna Nogoy Ñing, moom mooy présidente bi. Waaye sunu impagne ña nga Mbodj mooy chargé de la communication, moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara. Di nuyu di ziyaara ki nga xam ni moom mooy kii di soxna Ndeye Maguette Gueye mi nga xam ni moom mooy trésorière bi, moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ñaan moom it sunu kàddu fekk ko ci jàmm. Waaye di nuyu di ziyaara ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ca Serigne Talla Sarr wane leen ci caméra bi. Kon mbokk yi, ñëw ngeen fii ci siège u ànd sàkku xam-xam, wala boog barab bi ñu defee dars, mooy kër ñoom Serigne Borom Baax Seck, di kër goo xamante ne bii ci sunuy kër lañ ko boole, ndax buñ fa duggee rek ñu fekk leen fi, ñoom ñi fi dëkk ak ñàkk leen fee fekk lañ ci bokk yemale. Waaye loolu lañu ko may ci buñ duggee ñu yaatal ñu, mooy xam gu nu xam ni kër gi moom ci ñi moom kër gi man ci laa bokk, ndax ñi sampoon kër gi muy sëñ Amadou Seck, yàlla na Yàlla dëkk leen aljanna yi firdaws, mi nga xam ne arsh rahman moo ko mbaar, ak waajuram wi nga xam ne mooy Maam Mor Fari. Sëñ Amadou Seck mi papa borom baax day sama mag, moo tax ma ne fii ci samay kër la bokk. Ñu xam ko loolu, ubbil ñu ko nag. Kon mbooloo mi, dinaa ñëw ci programme bi, waaye ñu ñëw rek directement ci li leen xewle mooy lan. Li ñu xewle mooy conférence bi nga xam ne ren mooy troisième édition bi, ñu koy defee fii ci buntu dëkk bi, ci buntu kër Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck gi ne ci wetu Dixi bi. Foofu lañ koy defee, waaye ren di suñ troisième édition. Thème conférence bi mooy wàccuwaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunu borom ak lan mooy place am ci diine ji. Ki ñu ko war a defal mooy docteur Sidi Yaxya Ndiaye. Yaakaar naa ñaari édition yi passé yëpp moom moo ko def. Mu war a nekk nag mise en place 11h. Xam ni ñi yor animation bi mooy groupe El Hadj Pape Abdoulaye Mboup ak waa groupe am, ñoom ñoo yor animation bi. Xam ni lu officiel la, mbooloo mi ñoo ko sàkko ci ñoom. Ci loolu sax mooy ubbi programme bi. Mbooloo mi fonk gun fonk loolu moo tax ñu ni dañoo bëgg sax buñ ca àggee dañuy ñëw ba toog, ñoom El Hadj Pape Abdoulaye Mboup soo commencé animé. Kon loolu 11 heures lay tàmbali. Bu ñu demee nag incha Allah ba ay boori midi wala lu ko jigee wala ko lu ci kii tuuti rek, incha Allah conférence bi commencé ci tomb boobu nga xam ni docteur Sidi Yaxya Ndiaye moom ñu ko war a defal. Ki nga xam nag ren mooy sunu parrain di El Hadj Ndiouga Mbeng. Ren moom lañ ko parrainé. El Hadj Ndiouga Mbeng nag, damay wax ne moom bu ñu ko parrainé mooy ku ko dégg ku nekk rek kooku lañ parrainé, ndax ku jël boppam sarax ko sa dëkk, jër bu sa bopp sarax ko daara yi, parce que moom moo wax ci làmmiñu boppam ni ma: "Sëñ Mamour, damaa bëgg nga xam ne man sarax naa sama bopp alquran." Kon ku mel noonu nag di taxawu ay bisu jàmbur ba bis bay jaar yoon, bu ne moom lañ tuddee ab bis, mooy ñëpp la ñu ko tuddee, incha Allahu rabbi. Kon loolu mooy li nga xamante ne bii mooy programme bi nga xam moo war a am samedi le 16 mars 2024. Waaye nag ñu war cee rendre hommage ñi ay nit ñoo xamante ne bii dañoo dundandoo ak dars bi. Maam bi ñuy jàngale fii ci kër gi, xam ne léegi mu def 5 at, ñoom fekkoon na leen ñu ne ci kaw suuf ba pare nag dëkk ci koñ bi. Kiñ ci jiital nag, xam ni ci dëkkandoo koñ bi la bokk, ndax sëriñam dafay def liggéey bu am solo, ndax dafay ñëw def fi jàkka, def fi kër, muy sunu papa Omar Sy. Soxnaam di Adja Ndeye Fatou Dia, ñi ñuy rendre hommage ci bis bi, moom ci la bokk, ndax wax dëgg Yàlla dañoo nekkoon dëkkuwaay yu dëkkandoo yu baax yu safoo koñ bi, mais aussi safoo dëkk bi. Kon Adja Ndeye Fatou Dia ñi ngi ko ci rendre hommage. Waaye tamit di ci rendre hommage ki nga xam ne nii mooy sunu yaay Awa Seck. Sunu yaay Awa Seck di yaayu soxna Kodou Sañ, ñi ngi ko ci rendre hommage. Di ci rendre hommage aussi sëñ Mbodj Diallo, ku ne xam na ni moom it fii ci koñ bi la nekkoon, ca fekk na liggéeyu Ànd Sàkku Xam-Xam. Sunu yaay soxna Say Ngom mi nga xam ne mooy goro borom baax, moom ñu ngi ko ci rendre hommage, macha Allah. Bu ko defee di rendre hommage soxna Isa Mbuub mu sunu baay Alaaji Ousseynou Mbuub, ñu ngi ko ci rendre hommage. Di ci rendre hommage tamit soxna Ndey Gueye Mbuub mu sunu yaay Ndey Gueye Mbuub, dëkk fii ci kër Baay Talla Penda. Soxna Ndey Gueye Mbuub moom ci ñi doon jàng ci dars bi sax ci la bokkoon, macha Allah, moom it ñi ko ci rendre hommage. Soxna Der moom it xam ngeen ni moom it ci ñi bokkoon ci dars bi la bokk, doon fi jàng si, tey mu jiitu ji, moom it ñi ko ci rendre hommage. Waaye di ci rendre hommage Serigne Ablaye Diaw Diop, di woon doomu sunu yaay Absa Wade. Xam ngeen ni moom it dundandoo ak dars bi, fekk na bi ñuy jàng fii ci Ànd Sàkku Xam-Xam, fekkoon na mu ne ci koñ bi, macha Allah. Ñoom ñëpp nag ñuñ doon gunge de près ou de loin. Sunu yaay soxna Fatou Sow di yaay soxna Issa Thiam, moom it ñu ngi ko ci rendre hommage. Waaye Serigne Daa Mbuub di doomu Serigne Makuro Mbuub, moom it ñu ngi ko ci rendre hommage. Di ci rendre hommage tamit Serigne Ndiogu Gueye di borom këru soxna Bintu Seck. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di rendre hommage ci bis bi. Ci dañoo bëgg bu demee ba ca bis ba ñu jël aw laaj woo xam ne nii dañ leen koy jagleel, nit ñi fàttali ko leen, ñaanal leen, doole ci leen doon ñaanal, ñu ñaan rek seen tëraay sedd guyyu. Kon daal loolu mooy programme bi. Waaye soxna Mami, Ànd Sàkku Xam-Xam, pour présenter leen, dañoo nekk mbooloo moo xam ne nii dañoo composé woo ci sunuy yaay ak sunuy tante, sunuy soxna, sunuy doom ak sunuy jarbaat. Xam ne ci koñ bi la ñu nekk, seeni boromi kër nekk fi, rafetlu liggéey bi, di leen bàyyi heure bi nga xam ni ci la jigéen war a toppatoo borom këram, ca mooy heure ataaya, ñu leen di bàyyi ñuy ñëw fii di for seen wërsëg ci wàllu xam-xam, di ko ànd ak suñu jëmm ju xeebu ji. Xam ni chaque jeudi 16 heures moins le quart ba tàkkusaan fii la ñuy nekk di jàng lu jëm ci wàllu fiq, nu ñuy laabe, nu ñuy jullee, nu ñuy jaamoo sunu borom, ba ci sa biir néegu sëy sax noo fay nekkee, sa jëflanteeg sa mbokk jullit ñi. Loolu lépp ci programme bi la bokk. Kon ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Ñu nekk nag ay jigéen ñu farlu. Kon loolu moo nekkoon, xam naa li jëm ci programme bi, ci conférence bi, waaye aussi jëm ci li nga xam ni mooy mbooloom Ànd Sàkku Xam-Xam. Kon daal waa Thiénaba TV, xam ni fu ñu xalaate rek yéen la ñuy xalaat, ndax Yàlla moo leen boole ak képp ku yëngatu ci lu taq ci Thiénaba. Waaye waa Ànd Sàkku Xam-Xam tamit, bu ñu waree dem Thiénaba TV, dañu fay sawar lool ngir xam ni ñoom kat fa lañ bokk. Kon daal sun troisième édition, di nuyu nag sama nijaay El Hadj Moussa Ndiame Gueye, macha Allah, moom it ci ay taxawaayam ci édition yi passé. Tey mu direction ba di directeur Alpha Ibrahim, ñu àndandoo yónni sunu, bu ma neexee ni sunu rakk la, bu ma neexee ni sunu doom la, di soxna Mami. De passage maa ngi koy jaajëfal, ndax di ndaw di jigéen Di def reportage ci dëkku diine muy Thiénaba, bu ko Yàlla mayul woon yar bii mu xam moo affiché wu ci moom, kon du ko mën a def. Kon soxna Mami, ñu ngi lay souhaiter une très bonne continuation. Yàlla na Yàlla sàmm la, Yàlla na Yàlla aar la, nga ànd koog le caméraman des daara, sëñ Talla Sarr. Xam naa macha Allah, moom fu ma ko gisee rek koor jub si, faaw suñu xel daw ci lu bëree bëree bëri. Kon sëñ Talla, yow ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, di jaajëfal waa Thiénaba TV. Kon daal loolu moo nekkoon programme bi ak présenté mbooloo ànd sàkku xam-xam.
Rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, seydina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla di julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam, ñoo ngi nuyu mbokki Thiénaba yëpp, di commencé nuyoo bi ci xalif bi di Baye Alxasan Seck, di ci teg imam ratib di Baye seen Seexu Amadou Seck, en même temps di ci teg tamit sëñ Alxasan Ñaan nga xam ne mooy chef de village bi. Ñoo ngi nuyu waa Thiénaba yëpp, di leen ziyaare, di ñaan Yàlla suñu kàddu gi mu fekk leen si jàmm ñoom ñëpp. Ginnaaw loolu, dañu bëgg rek di yëgle li nga xam ne moo xew ci mbooloo mi nga xam mooy ànd sàkku xam-xam yi nga xam ne suñu kër la ñuy jàng see ci chaque jeudi ci tàkkusaan. Muy dañu am benn conférence islamique boo xam ne ñëpp ñoo ci bokk, amul xaaj amul seen. Ay jigéen ñoo ko organisé, waaye góor yi ñoo ngi ci biir. Ndax li wér mooy que ni lépp lu ay jigéen organisé rek, bu ca góor ñi jàppul du dem. Comme ñoom lépp lu góor ñi organisé, bu ci jigéen ñi jàppul du dem. Te ñëpp xam nañu jigéen amul doole, te foofa dafa am ay mbir yoo xam ne dafay am, te loolu du ñoom ñoo koy mën di defar. Kon il faut ay góor ñoo jàpp ci. Ñu ngi woo ñëpp ñuy góor ci dëkk bi, commencé ci jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci quartier bi, di ci lim ku mel ni Pape Sow, Amath ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ci topp, ñoom ñëpp seen kiligoo nga xam ne ay xaalañ. Bu ñu amee jot rek, incha Allah, ñoo ngi leen di woo ci organisation bi. Organisation bi nag waxtu tàkkusaan lay doon wala ay 6 heures, incha Allah, ci la 15 ba nga xam ne le 16 mooy nekk conférence bi. Ku ko man rek, incha Allah, nga génn ci ñëw jàpp ci, Yàlla fay la, incha Allah. Kon ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu góor, bàyyiwuñu xale, bàyyiwuñu ndaw. Képp ku ci mën jàpp rek nga ñëw jàpp ci, xam ni mbiru koor la, te lépp lu ci waay def ci wàllu ci koor rek, incha Allah, suñu borom dina ko fulal. Kon ci gàttal loolu moo doon kàddu yi, incha Allah. Ñoo ngi woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Thiénaba Seck, maa ngi leen nuyu ñëpp, di leen ziar, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu suñu xalifa général, sëñ Assane Seck, ñoo ngi ko nuyu bu baax. Suñu woote bi nag, ñu ngi ciy jiital njabootu ma Ahmadou Ndaak Seck, bàyyiwuñu kenn. Maa ngi woo sama sëriñ nag, sama wasila, sëñ Ibrahima Seck Mbaye Taala Xaar, maa ngi koy woo, sama soppe la. Maa ngi woo ñoom sëñ Maxtaar, sëñ Adama, bàyyiwuñ kenn. Woo nañ njabootu ma Ahmadou Ndaak, sëñ As Seck borom ndigal, suñu sëriñ, woo nañ la. Suñu xasee ba tudd ci njabootu ma Ahmadou Ndaak kenn nag, tudd nañ ñëpp, woo nañ ñëpp. Suñu bis bi daal ñëpp lañ ci woo. Ñu ñaan Yàlla ñu fekke ko jàmm ak salaam, incha Allah, samedi le 16 mars, fii ci buntu kër Baay Cheikh Tidiane bi nekk ci tali bi. Ñu woo nañ ñëpp, di woo waa Thiénaba Seck yëpp nag, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñi ngi woo suñu maire Talla Diagne, ñi ngi koy woo ci suñu bis bi. Ñi ngi woo Abdou Ñing, ñi ngi woo Babacar Ndiaye Thiénaba Gare, Gora Ndiaye Thiénaba Seck, ak sama rakk ji Khalifa Ndiaye, maa ngi koy woo bu baax, rakk Issa Ndiaye, Khalifa Ndiaye, maa ngi lay woo bu baax. Ku dégg daal suñu woote bi mooy sa carte invitation. Moussa Ndongo, ñu ngi lay woo, Khadim Gueye, Touba Gueye, woo nañ ñëpp daal, suñu mbokk jullit yëpp, ñu yëngatu ci wàllu politique ak ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi woo mbootaay Ndeye Ndiaye Alsane Fall, bàyyiwuñu ko, woo nañ ko, mbootaay Ndeye Ndiaye. Ñu ngi woo waa mbootaayu Aïssatou Diagne Nasru, ñu ngi leen di woo. Ñu ngi woo mbootaayu Fatma Diop, bàyyiwuñu kenn. Woo nañ Tan Sagar ñing, woo nañ waa Thiénaba Seck, bàyyiwuñ kenn, suñu mbokk jigéen ñi surtout. Mbootaayu Fama Mané, maa ngi lay woo. Maa ngi woo mbootaayu koñ bi ñee ci koñ bi ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di woo suñu mbokk jigéen ñi ñëpp, woo naa leen. Képp koo xamante ni bii bëgg nga diine, ñu ngi lay woo ci suñu bis bii. Woo naa góor ñi, suñu borom kër yi, ñu ngi leen di woo, ndax ñoom ñoo ñu bàyyi ba tax ñu mën a taxawal lii. Woo nañ leen ñun ñëpp, ñëpp laa woo, bàyyiwuma kenn. Maa ngi woo ñi jaay ñi suñu koñ bi ñi fa nekk, ñoom Alpha Ndaw, suñu atelier yooyu, waa ñoom Aïssatou Diagne ñi nekk foofu, Ngone Diouf, woo nañ ñëpp, bàyyiwuñ kenn.
Di ñaan Yàlla nag moom waa marché bi, ñoom tànday mati fay, ñu ngi leen di woo, bàyyiwuñ kenn. Waa marché woo nañ leen, woo marché Nogoy Diouf, waa marché Nogoy Ñang, Thiénaba Seck daal bàyyiwuñ kenn. Tàn jeeg ñu ngi lay woo, yaag sa waa groupe, bàyyiwuñ kenn daal, boo nañ ñëpp. Ñuy sàkku nag ci mbooloo bi ñëw 11h daal la ñuy commencé incha Allah. 2 heures fu mu jotee dañoo bëgg a yeewi ñëpp, woo nañ ñëpp.
Macha Allah, comme ni mu leen ko waxee woon rek ci tàmbali balet, mbooloo mi nga xam ne la ñoo tuddee seen bopp Ànd Sàkku Xam-Xam, loolu lat wax na lépp, tënk na lépp. Macha Allah, lat ki nga xam ne lat moo njëkkoon ci kàddu yi ci woote bi mooy suñu oustaz Mamor Mbeng. Macha Allah, mu joxe programme bi lat, joxe programme bi, wax yi nga xam ne lat moo ci fas yéenee xew ci jouru conférence bi nga xam ne moo fa samedi le 16 mars 2024 fii ci Thiénaba Seck, ci buntu kër Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck bi nga xam ne moo nekk ci tali bi. Waaye ki nga xam ne nag mooy Serigne Pathé Seck, moom it wax na ci wàllu organisation bi, ndax it xam ngeen ne la buñ dee amal conférence day laaj la ñu jëlee ay chaise, day laaj ñu wuti ay bâche ak yeneen ak yeneen. Kon loolu la day laaj, macha Allah, nit ñi ñëw wuy si lat, ñu ci mel ni ñi ne ci ASC yeeg ñi ne ci koñ beeg. Waaye ki nga xam ne it mooy soxna Ndeye Maguette Guèye mi nga xam ne moom la soxna yi, macha Allah, waa mbooloo sàkku xam-xam joxoon kàddu gi ngir mu mën a woo soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci gox goxaan yi nga xam ne ñoo wër Thiénaba ak Thiénaba. Woo na kilifa diine yi nga xam ne la ñoo nekk fii ci Thiénaba lat, mu jiital ci ki nga xam ne moo fi toogal ki nga xam ne mooy maamam, muy Serigne Baye Assane Seck mi nga xam ne moo joxe ndigal lat ci conférence bi, ndax ren moo nekk li nga xam ne mooy troisième édition bi. Kon mbokk yi nga xam ne lat ñu ngi may seetaan, rendez-vous bi mooy samedi le 16 mars 2024 fii ci buntu kër Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck bi nekk ci tali bi. Waaye lat 11h fu mu jotee rek, na ngeen xam ne ci la conférence bi tàmbali lat, ndax it ñoom heure bi ñu leen jox, heure boobu nañu tàmbali, waaye heure bi ñu leen wax it ci lay jeex incha Allah. Mu fas yéenee jeex 14h incha Allah. 14h rek ñu ñaalanti yeewi ñi nga xam ne ñoo ñëwoon teewee conférence bi. Kon lii mooy li nga xam ne moom lañ leen jël si loon fii ci mbooloo Ànd Sàkku Xam-Xam, mu doon woote boo xam ne dañu ko woote ngir seen conférence bi nga xam ne moom lañu fas yéenee amal samedi le 16 mars 2024. Ma waxaat leen ko rek, fii rek lay amee ci tali bi, ci buntu kër Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Ki nga xam ne nag moo nekkoon ci kàddu yi mooy soxna Mami Diallo, àndoon ak Talla Sarr ci caméra bi. Jaajëfal nañu leen.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.